Ñu avancer parce que comme dañuy wax ci waxu presse ak démocratie, ñu àddu ci li nga xamante ni, Ousin, moom mooy mbiru Afrique confidentielle. Dafa mel ni état bi jël na ci ndogal.
Voilà, état bi jël na ci ndogal ba sax ñu jàpp ci ay fan yu ñëw, képp nga xamante ni ab Sénégalais en tout cas di nekk fii ci Sénégal dootoo am accès en tout cas ci li nga xamante ni mooy site Afrique confidentielle bi nga xamante ni dañu ko nar a bloqué fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bi nga xamante ni moom mooy wàllu communication, l'économie numérique. Ñoom nag li tax ñu daal di koy def, ndax xam nañ ni Afrique confidentielle lépp li nga xamante ni mu ngi koy bind du def lu dul di maanaam di gànkal li nga xamante ni moom mooy deruk Sénégal, waaye nag di dugg ci ay dossier di ci jox ay xibaar yu wérul, loo xamante ni am na benn sensibilité bu ci nekk. Léeg-léeg mu wax ci wàllu MFDC bi, léeg-léeg mu wax ci wàllu premier ministre, léeg-léeg sax mu wax ci gouvernement bi ay xibaar yoo xamante ni xëy na mën naan yëngalum réew. Ci loolu nag lañu basé wu ci ministre bi basé wu jàpp ni site bi di site bu nga xamante ni war naa am Sénégalais en tout cas war nañ ko xool, ndax nag di ci bàyyi xel risques yi nga xamante ni moom la àndal. En tout cas bu jëree tamit ñu daal di attaqué yi nga xamante ni moom mooy borom site bi, yóbbu ko ci yàlla yoon. Bu ñuy sukkandikoo ci xibaar yi dinañ ko daal di def, waaye pour le moment nag dinañu def lu ñu mën en tout cas ci fan yu néew bépp Sénégalais bi nga xam da nga nekk fii ci Sénégal dootoo am accès ci site boobu nga xamante ni mooy Afrique confidentielle.
Dama lay bàyyi nga interpellé ci ki nga xamante ni
Ban gis nga ci am mbokk di nga ko nangu ah.
Waaw, bon, xam nga.
Bind yenn xibaar yoo xamante ni voilà. En tant que républicain di nga nangu.
Waaw, xam nga Ousseynou. Ousin bu Olof Njaay day faral di wax expression bu ma neex la. Ku aj du bëgg ku teen. Ku aj du bëgg ku teen.
C'est-à-dire?
Maanaam booy def katu njombe, doo bëgg presse bu la ñeme di ko génnee. Ousmane ci njombe rek la dëkk. Lan la fi Afrique confidentielle wax te amul? Loolu la ñuy njëkk génnee woon.
Mais bu ñu nee Ouattara.
Waaw, man Dama ne la.
Ousmane Sonko est convoqué.
Xoola.
À Côte d'Ivoire.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Defal ndànk rek la.
Ouattara.
Waa, defal ndànk rek. Waa, wane def leen ndànk rek.
Convoqué.
Gis nga.
Invité sax mën nañ ko comprendre, mais convoqué.
Ouzin. Ouzin.
Ousmane Sonko dem na Côte d'Ivoire.
Ouzin, dama lay wax rek benn affaire.
Information amul, mais ñoom mën nga nangu aussi.
Xaaral ma ñëw rek.
Mais
Dama lay wax rek. Waa, defal ndànk rek ma ñëw ba may ma rek. Man xam nga li may wax. Je peux aller jusqu'au bout de ma pensée.
Bien sûr.
Te du am benn te voilà, dama koy assumer. Dama ne Afrique confidentielle waxagu fi lu faux. Même bu fekkee joxe na information ni muy dalee presse bi yépp nag, peut-être ba muy joxe information bi gars yi changé seen agenda, mais Afrique confidentielle lépp lu la wax Sénégal gis nañ ko. Lépp lu mu la wax Sénégal, ba ne lépp lu mu fi wax fii ci dëkk bi fii Afrique confidentielle, ma ne teg nañ suñu bët laa la wax.
Par exemple.
Crise Crise politique au Sénégal la.
Saa baat ca kaw. Ma ne.
Le départ est actif, crise politique au Sénégal.
Xoolal, xoolal.
Ousmane Sonko est convoqué.
Kaay ma wax la benn affaire. Bu fekkee ni da nga am presse booy tere, am presse bu la merloo wala am presse bu la naqadi, ñu xaar ko ci Ousmane Sonko. Xam nga lu ñu doon xaar ci moom? Presse bi nga xam ni moo ne woon fii Sénégal, kaay leen ma jàngal leen nu ñuy defaree cocktail molotov ak di taal ay bus ak di taal ay oto. Presse boobu la waroon njëkk li jën tëj ko. Presse boobu lañ jox autorisation ñoom. Afrique confidentielle information lay joxe, mën na nekk dëgg comme mun na foo, waaye lu ci mënti am mi ngi def liggéey journaliste am. Boo gisee boo Sénégal fii yenn journaux yi mel ne Afrique confidentielle am fi maanaam dayo commencé ñi ñu commencé ko suivre, ñi ñu commencé ko déglu, mais c'est que parce que Ouzin, presse bi moo deful liggéeyam. Presse bee ñu informé wul.
Presse sénégalaise.
Presse sénégalaise bii laay waxal.
Mais ñu ngi leen
Parce que lu ci ëpp, non, xaar rek, parce que lu ci ëpp information bi.
Faut pas généraliser quand même.
Xam nga bu fekkee da nga jël presse, ñii dem faral Pastef, ñee daw faral opposition, ñii xamuñu fan lañ féete, ñii ils font semblant.
Chroniqueurs yi aussi.
Alors xaar rek.
Chroniqueurs yi aussi.
Moom laa la wax.
Mais loolu mënatuñ leen a jàppee presse parce que le journalisme, c'est l'objectivité quoi.
Bon, loolu chroniqueur nañ ko tontu seen bopp. Man li ma mën a wax, man du ma chroniqueur, mais li ma gis ci presse bi laa wax. Li nga xam ni boo toogee di seetaan presse bi, une certaine presse. Xoolal ma jox la ci benn cas. 2 avril 2024. Tey la 3 3 mai 2025.
Mai.
Xam nga at ak lu topp teg na fi. Am na journaux yoo xam ne fii musu ñoo wax erreur Ousmane Sonko. Musuñu, maanaam pour ñoom bu ñu leen déggee ñoom 14 mois yi fi Ousmane Sonko toog, li mu def yëpp baax na.
Mais Djibi.
Même li xaar rek ma ñëw.
Waaw.
Même licenciement yi, nga xam ni ñëpp xam nañ ne ay nit yu am CDI lañ licencié. Dañuy taxaw layal ko ci journal. Alors que yow ki ngay layal, normalement boo di journaliste boo xam ne sa liggéey rek la tax a jóg ta nga ragal Yàlla, war ngaa mën a dem si ñi nga xam ne licencié nañ leen, nga déglu ñoom seen version, indi ko sa journal tekk fa. Xam lu ñuy def? Dañuy dem jëli version Abbas Fall, jëli version El Malick, jëli version Ousmane Sonko, ne lii recrutement politique la. Ak ñoo ñeme Yàlla. Parce que yow boo demee ba ñaar nit am problème, Bu dee presse tëgg nga di journaliste, war ngaa mën a dem jëli version ñëpp. Afrique Confidentielle na xam nan lay def? Day dem jëli version ñëpp, teg ko stable ci. Même bu ci amee lu ci faux, c'est ça le travail du journaliste. Le journaliste n'est pas censé être une personne, une femme ou bien un homme parfait. Ah déedéet, journaliste du ko parfait de, mën na juum, mais buy juum sax, si dans le cadre de son travail la ko defee, day def erreur de bonne foi. Mais li ñu bañ mooy nga mel na journaux yi may bañ a tudd actuellement Sénégal, saa yooyu yeewoo di xalamal Ousmane Sonko, bu defee bêtise doo ko titré, bu waxee lu warul wax doo ko ñaawlu, bu defee loo jëlee décision boo xam c'est une décision impopulaire, injuste, nga taxaw naan Ousmane Sonko nee na en tout cas lii la war a def, kon état bi la war a doxee, alors que tu sais très bien que l'information, pour qu'elle soit équilibrée, il faut que nga jël ñaari parties yi, jël ñaari versions yi, ku nekk wax, nga taxaw ci digg bi informer peuple bi, peuple bi àtte leen. Mais defuñu ko. Léegi nag Afrique Confidentielle bu taxawee di def liggéey boobu Sénégal ba commencé, Sénégalais commencé ko approprié wu, mu leen jox yenn information yi, sëñ bi dañ koy dañuy sant. Ñun man de dama bokk suñu gërëm Afrique Confidentielle, parce que rappelé nañu réellement nan la journaliste war a mel. Journaliste day jël ay risques, journaliste day dem vers l'information. Li nga journaliste te maa ngi koy wax ci benn chaîne, le journaliste est l'esclave de l'information, du esclave kenn. Journaliste information lay jaamu, du jaam ma Samba, du jaam ma Demba. Lan moo xew Sénégal?
Exactement.
Ay presse boo xam ni yow fii lañ toog nga fekkee ko fii jamono yi affaire Adji Sarr di lëmbe réew mi, mais nga gis ay journalistes yu jël seen i micro, jël seen ay enregistreur, jël seen i téléphone portable, fekk Ousmane Sonko ba siège am wala ba buntu këram, tegal ko micro yi.
Mu wax.
Ousmane Sonko wut chaise bu baax toog, journaliste yi toog ci karo yi, muy góor di jigéen. Loolu fi lañ fekk, image yaa ngi fi. Nga xool comment le traitement bu ñu leen réserver a été un traitement dégradant, lu ñaaw, muy premier aspect boo xam ne journaliste da cee Non, xaar rek.
Tu as dit tout à l'heure, l'esclave De l'information.
Xaar rek ma ñëw.
Ñun information peut-être daf ñu jaral loolu.
Non. Non.
Parfois caméra nga yor.
Gis nga Ousseyn.
Day fees, doo xam foo nooy def, nga taxaw xaar nga toog.
Ousseyn. Ousseyn, information lu mu metti metti metti, dafa am noo ko war a jëlee. Am na dignité bu ñu la war a jox. Parce que tu es un travailleur, Ousseyn. Loolu amul. Même képp ku mu doon, donte président de la République nga. Ah, dafa am fu journaliste war a toog, am nu mu war a mel, am traitement bu ñu ko war a defal, parce que journaliste bi kilifa la. Il fait un travail. Te ñëpp a soxla journaliste nag.
Exactement.
Journaliste nag moom ñëpp lañ soxla moom, wax dëgg Yàlla. Waa lan moo tax mu leen di traité noonu? Kooku di premier problème boo xam ni ñun gisoon nañu journaliste yi foofu am na lu bëri loo xam ne maanaam wàcc nañ fa seen déontologie ak seen liggéey. Deuxième problème bi mooy yéen a ngi ni ci plateau bi, kii maa ko mag, kii maa ko mag, mais question bu ñëw seen bopp da ngeen ma koy posé. Fii la ñu gis ay journalistes yu ne dossier nangam, dossier Adji Sarr, bul ci wax. Ouzin, muy lu ñaaw. Pourquoi mu ñaaw? Parce que yow dama lay jox ay cas yu simple, ñu voyager tuuti. Demal États-Unis. Clinton daa am ak problème benn femme, Monica Lewinsky, ñu naan def na ko naka sudul noonu, def ko naka sudul noonu. Toll ni kur Clinton nekk président États-Unis, nekk l'homme le plus puissant au monde à l'époque. Gis nga Clinton bu génnee perron Maison Blanche, bu journaliste yi taxawee en conférence de presse yu ñu doon def hebdomadaire, saa yu génnee, journaliste bu am 30 ans, 35 ans moo koy taxaw nekk: "Monsieur le président, et le cas de la fille de Monica?" Maintenant nag bu ko neexee tontu, bu ko neexee bañ a tontu, mais journaliste kenn du ko tere, kenn du ko wax lu mu nar a question. Bu la yow mii toog ak man, bu la neexee nga laaj ma lu la neex, man lay neex ma tontu, mu nekk ma tontu. Waaye journaliste kenn du nekk question bii c'est une question bannie. Loolu erreur presse bi la woon.
Mais en parlant de bu ñu ñëwaatee ci jibi ci mbiru Afrique Confidentielle, parce que tamit information dëgg la, mais tamit dañu am responsabilité, yow en tant que journaliste, que information yi nga xamante ni da nga koy génne mu bañ a déjà heurter population bi, wala sax moo xamante ni dafay déstabiliser la paix bi nga xamante ni moom moo nekk ci dëkk bi, wala loo xamante ni dafay déstabiliser suñu ay institutions.
Absolument.
On a vu que ci Afrique Confidentielle lu ci bëri dafay mel ni dafay suufeel suñu ay institutions ci information yi nga xamante ni daf koy joxe. Et parfois même boo demee ba au bout de l'information pour faire des recherches et tout, tu vois que peut-être dañ ko waxee nii rek ci seen teeyu ba kenn.
Gis nga.
Information yu bëri nag.
Waaw,
Je le dis en tant que journaliste.
Waaw, non, xam nga xam man dégg naa la bu baax, mais xam nga man sama posture, xam nga lan la?
Voilà,
Xam nga luy sama posture ci wàllu information? Li ñuy waxal nit ki moo ko def wala def ko. Ouzin, on peut tout publier sur qui, sur y a pas de problème, mais boo jàppee ni kii publier na loo xam ne war ko publier si man, nooy def? Demal ci yoon.
Diffamation.
Jarul tëj. C'est-à-dire que tey boo xoolee au-delà de Afrique Confidentielle, li ñu jiñ Afrique Confidentielle, Mais bu fekkee yow Afrique Confidentielle dafa la naqari ba nga tëj ko. Waaw, lan moo tax ñu tëj ay ñoom Aïssatou Diop Fall, ay Public SN ak ñoom Tunkara ak ñu kenn xamul? Pourtant ñooñu déstabiliser wuñu réew mi. Déedéet, soxna Aji, dañuy lay, c'est des faux prétextes. Maanaam Ousmane fi mu nekk mooy journaliste bi day nekk ci projet bi di ko défendre, di wax li waa Pastef bëgg, ak di leen invité ay plateau, di leen neexal. Fépp foo gis journaliste yi am fa taxawaay, chroniqueurs yi am fa taxawaay, di poser les questions yi askan bi di xaar, ñaari wax ngay dégg fii: bu leen fa demati, goste leen ko naka ñëpp bàyyi, wala boog maison de presse bi, est-ce que nañu xool seen ay kayit, lambaat seen ay mbir, xool ba xam ñi ngi fay fisc, xool ba xam ñi ngi seen ay kayit mat na, xool ba xam critères yi nga xam moom la état bi bëgg mat na. Mais bu ko defee ñu xool nuñ ko tëjee. Mais loolu moo fi nekk. Yow nan nga mënee ne yow nan nga mënee ni d'accord da ngay tëj Afrique Confidentielle, amul problème, tëj ko. Mais yow nee naa la autorisé nga chaîne boo xam ni ki ko moomoon voix wu robot la doon waxee, intelligence artificielle. Keroog ba ñuy tëj journaliste yi fii, ay nit ñoo xam ni dañ leen xam bu baax, ay ñoo xam def nañu 30 ans de journalisme, ñun leen seen organe baaxul. Après ñu dem fan? Xalaat TV. Xalaat TV fi may waxante yow ndaa am studio. Ñooñu dañ leen waroon jàpp. Chaîne boobu, képp ku fay liggéey dañ laa war a yóbbu prison, parce que chaîne la boo xam ni waa ji déclaration ñu fa doon def, c'est des déclarations terroristes. Kaay leen defar cocktail Molotov pour taal. Loolu moom jarul ngay nekk procureur pour xam ne lii terroriste doon koy wax, ñu bàyyi la ngay émettre. Kon kooku ëllëg mën na dellu ca la mu nekkoon. Dañu waroon xool kan moom Xalaat TV, ñu tëj ko. Ba beneen affaire bi rek. Li may yokk foofu si affaire presse bi mooy journaliste yi dañu am mbooloo def sayta xeex. Gis nga Ouzin, politicien du xarit, politicien du xarit. Laajteel ñi leen àndaloon ak ñoom di leen jàppale ba keroog seen ay intérêt politique waroowee, gis nga niñ taxawoo ak ñoom ak niñ leen wanee ginnaaw. Gis nga presse bii nii ñuy dóor nii, di leen tam, di leen duma. D'accord, mën nga leen dóor de, yeneen journaliste taxaw di mbalee. Gis nga ñii di leen mbalee ak di leen tuutal ak di leen xas, bis bu ñu paree ci presse bii ñu tuuxa ñu toroxal, si ñoom lañ jëm si. Ku ci reppi ba wax loo xam ni waroo ko wax, buñ lay duma kenn du la àtte. Yéen a ngi maanaam presse, man bu ma gisee seen comportement, vous êtes en train de vous isoler. Waru leen isoler seen ay moroom, da ngeen war a def bloc, jàppale seen ay naataango. Parce que lu tax plateforme bi le ministre laa teg, xaw ma lan saw, xaw ma lan Sàll, cette plateforme là, elle est anticonstitutionnelle. Ouzin, constitution, conseil, la constitution moo ne booy ubbi organe de presse, c'est soumis à un régime de déclaration, da nga yëgal autorité bi.
du Sénégal Exactement.
Créer sa organe, dem avertir autorité bi nekk damay émettre quartier nangam, joxe sa ay kayit et cetera. Fisc bu jotee nga fay sa fisc. La preuve li la koy wan, média yi ñu naan baaxuñ dañ leen tëj, koo ci laaj mu génne la fiscam. Waa média boo xam ni dafa illégal, impôt domaine nu mu koy xamee ba koy laaj xaalisam? Xam nga loolu dafa xawul yenu maanaam. Léegi nag fan la presse bi nelawee? Mooy fi ñu toogee xullee ak maanaam nañ ma baal, mais xaw na am sax ñàkk fayda. Ouzin, constitution mun la may dara, ministre di la ko xañ. Parce que lu tax ma wax la loolu, nan la la constitution ne la fii ngay jaar Pour tijji télé, ministre ñëw ne la fii ngay jaar pour tijji télé, nga topp ministre bàyyi sa constitution.
pour tijji télé.
Moo tax nag presse war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax, d'abord intellectuellement, ensuite du point de vue corporatiste, mais également si seen ay responsabilité ak seen ay droits.
C'est important.
Presse war nañ ko xoolaat, war nañ xoolaat seen bopp seen bopp bu baax.
C'est très important. Et d'ailleurs que tey jii la ñuy rek fêter journée mondiale de la liberté de la presse. Mu nekk nag journée bu am solo boo xamante ni ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci métier bi, ci corps bi, mu nekk journaliste, technicien de média, ñëpp ngi ci biir et que dañ ciy ndokkeel ñëpp, waaye tam di fësal bu baax a baax ñu gën a taxaw ci li nga xam moom moo di liberté de la presse, ndax dafa nekk acquis boo xamante ni am nañ ko ba pare. Kon loolu Mu nekk loo xamante ni daal dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Tëj bi du yoon.
Et que on rappelle, comme li ngay wax sànq tout à l'heure, dafa am loo xamante ni par exemple les politiques partent, les journalistes restent. Et là Mbir moomu dañ ci war a dañ ci war a samp bu baax a baax et que ñu garder la dignité, respecter suñu métier bi dans l'objectivité, donner la bonne information qu'il faut, parce que loolu moo ci gën a am solo.
Merci, ma sœur. Merci, ma sœur.
Et que ci mbir moomu ki nga xamante ni tey jii ci wàllum journée internationale de la presse, de la liberté de la.